Wow, check ñoo di guerre ni caroy 44 rap benn nen la ñoo ko akimo foog sa rap bindoo lu mat kilo foo débat ni simen sam ñoo ndi roo toujours tout temps sox des falan génneel kalan ñoo ngeeg talent waaye diggante dem ngay gën di des foog la fëkkaale ñëpp ñu nekk sa wet ganjël ni bale si géew rey la dem suli sa néew baate sa dëj ni xew munoo ko bañ dañu xew ñoo ngeeg bukki balak sa xaj di mbaw lu waay di coob rek jàppal ni da ko mérité jobal sa tay ngir sa ëllëg say héritier sa am ak ñàkk bañ tënku si férié mun nga ñu bañ ma j'aime bi danga koy cliquer ku ne ci suuf du xañ ku ne ci kaw te ngeen a daw ngir mën a raw talent be law te doo ko téye sa bos ni plan jàppee tëddee te luñ gënee nga jàppi zek ko biit.
Rap xamuñu ko, dañu bàyyi ba gaay wax ñu ko, dañu am jàpp gisuñu ko, dañu bàyyi ba gaay laajte ko.
Bu kaw noon golo du wàcc, bu suuf noon golo du yéeg.
Ñooy xiir bi di leen di bàcc, gang bi di kontaan ñu gën di tànc hey.
Bu kaw noon golo du wàcc, bu suuf noon golo du yéeg.
Ay cool boy gën leen a pànk, dëkkee di dóor rek ngeen dee si xaaj xay. Ganjël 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 wax ma lan ngay teg.
Lan nga
Fe nga fe ngeen foog yéen dem leen fi ngeen di frek. Clashel ma may tracé sa rab kalaté je vais terrasser. Sa xëcc daa dagg du dikk ñu tëj di job te sa rab bi ni kalapet toujours pay. Jël rab bi mise si fo gañ pain sa MC daa teg pour tirer lu pay dañu génn si teen bi bum bi coupé. Ganjël nga ñàkk foog riposté changé nañ système bi tey mu leer ñaara mën kenn te ñett du xeex yoro arme bëgg ñoo di guerre tunga si gaal ba du musa teer. Flow la ñuy biiral comme raxu au village ñoom ñëpp la ñuy tànji kep si pet au silence. Seen flow yi ni fo fesal tuuri au village suñ boss yi day percé fait del ak assurance.
Dañu mun rap xamuñu ko, dañu bàyyi ba gaay wax ñu ko, dañu am jàpp gisuñu ko, dañu bàyyi ba gaay laajte ko. Bu kaw noon golo du wàcc, bu suuf noon golo du yéeg.
Ñooy xiir bi di leen di bàcc, gang bi di kontaan ñu gën di tànc hey.
Bu kaw noon golo du wàcc, bu suuf noon golo du yéeg.
Ay cool boy gën leen a pànk, dëkkee di dóor rek ngeen dee si xaaj xay. Ganjël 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 ganjël
Ganjël ganjël from ciment sam man ganjël
ganjël si ñun lay des.